De la Maison de l'oralité et du patrimoine Kër Leyti. Vraiment, saa su nekk dañuy am mbégte ànd ak yow, déglu sa xalaat, say kàddu, mu am solo lool ci réew mi ak ci askan wi. Ñuy tàmbalee kon xew-xew bi arumun démb, inauguration bi, dañ ci gis culture fës ci lool, alors que stade de football lañ doon inauguré, ñu dippee ko Maître Abdoulaye Wade ca Diamniadio. Déjà yow, ban jàngat nga mën a def ci taxawaayu cosaan gi ci xew-xew goo xam ni sport la woon?
Waaw, loolu dafa am solo. Ginnaaw bi ma la nuyuwaatee, di cof feddali sama respect ci yow. Dafa amoon solo lool bu nuy wooyee àdduna, ne kaay leen xool sunu doom ji ni mu rafetee. Kaay leen xool sunu kër gi nu mu rafetee. Waaw, nit bu ñëwee ba dugg sa biir kër, nga wan ko kër gi, kër gi rafet. Nga wax ko li ngay doyee kër gi. Woo ñi nga xam ne ñoo yàgg a football, ne kaay leen ngeen léemu fi seen doom yi war a footballee tey. Bu nit ñi noppee ba toog, da nga leen di wan nag yaay kan. Ndax président Senghor da daan def buy tukki, bala muy tukki ci am réew, day yóbbu suñu aada, suñ cosaan. Ñooñu def fa 2 weer ba nu xam ne ñun am nañ aada ak cosaan. Bu ñëwee, dañ koy jox cër. Loolu moom moo tax nag démb ci biir fi nga xam ne dañ fay def tàggat yaram bu jógee bitim réew te nu moomal ko suñu bopp, dañ ne nanu wan nit ñi ñooy ñan. Sénégalais yi nekk fii di gone, nga xam ne mësuñoo gis loolu, ñu gis ko. Sénégalais yi nekk bitim réew te fu nu gisee stade bu ñuy ubbi wala Jeux olympiques bu ñuy ubbi, ñooñe di fa wane seen caada, ñu wane it ne ñun li nu am mën nañ koo defar, taaral ko ba mu ànd ak dëppoo ak jamono. Donc loolu moo doon wane suñ bopp, waxit nit ñi ñun ñooy ñen, waaye nag wane it ne réew mi benn la. Moo tax boo xoolee bu bi ñuy ubbi, bi majoré di jàllee, 12 minutes yi ci topp, 3 minutes yu nekk dugg nañ fenn. Dugg nañ, dañoo njëkk a dugg bàkku lébu. Parce que ndax ñi nga Dakar, bi ñu bàkkee bàkk, nga xam ne boo xoolee tuusu mbër lañ duggee. Bi ñu tuusee mbër ba pare, dañoo génn rek dem ci séeréer. Bi ñu demee ci séeréer, nga gis ñu ñëwaat dugg, jógee dem Waalo. Bi ñu jógee Waalo, ñu ñëw dugg fi nga xam ne mooy diggante Njàmbur, Bawol. Noonu lañ ko defee dem Casamance. Mais waxula bi ñu duggee biir Casamance, dañoo dem Kubanaw. Bi ñu demee Kubanaw, feccuñu, waaye dañoo génnee suñu aada ak suñu cosaan, mooy li nga xam ne moo ñuy aar. Mooy noonu nag moo doon wane ne Sénégal ni nu mën a ci benn tëgg changement wu galan, ñëpp ànd tëggandoo, réew mi mooy loolu. Donc loolu mooy li ci am solo, mooy wane suñu aada ak suñu cosaan, taar bi, waaye nag jox ko ay gone yu ndaw yoo xam ne yére yu nu sol, yére yu ànd ak seen jamono la. Loolu moom mooy li ci am solo.
Gis nañ ouverture tamit Afrique. Yamu leen Sénégal, ni nga ko waxee, dugg ngeen fu nekk, mais da ngeen ubbeeku ci Afrique. Ñoom Fally Ipupa, ñoom Alpha Blondy, ñu mel noonu, gis nañ leen ñu teew tamit, ubbeeku bi.
Waaw, loolu mooy Sénégal, ndax xam nga Sénégal tey jii, Sénégal bëriwut quartier boo mën a dem te fekkoo fa doomi Afrique yëpp, bëreetul ba ci banlieue bi. Loolu moom moo doon démb ñu am sabab ne dañuy ubbee Sénégal, waaye nag dañuy ubbeekoo Afrique. Ndax boo xoolee démarche bi mooy commencé wan leen yaay kan, ba pare nag ne leen Sénégal du am réew. Sénégal day réew mu bokk ci Afrique. Waaye boo ko jàppee réew rek, dafay tuuti. Waaye Sénégal dafay réew mu am fu mu bokk. Tey am na ci artistes yi koo xam ne tey ci suba dañuy toog di waxtaan, man ak moom ak Wasis Diop. Mu ne ma: "Lan moo tax ngeen jël sama rythme dëkk, ngeen dugal ko ci seen biir rythme?" Ma koy expliquer ko, ne ko rythme boobu suñu rythme la. Lan lañ signifié? Mu ne ma: "Mais kon benn lañ." Ma ne ko loolu lañ doon wax ne mooy continuité culturelle Afrique. Et que unité culturelle Afrique mooy unité économique Afrique, mooy indi aussi unité politique bu Afrique.
Dajale ngeen artistes yooyu yëpp, dem seeti ci suba président de la République. Lu ngeen fa wax?
Waaw.
Ndax li ngeen def nii mën na dekkil Festival mondial par exemple des arts nègres?
Dina.
Njëriñ li laa bëgg wax, lu mu mën jur.
Njëriñ li de, xam nga, moo doon ginnaaw démb dañ doon def sport. Ñu wan sportif yi ne leen complexe boobu def ngeen ko, yéen a ko moom. Waaye artiste, acteurs culturels yi dañoo war a ñëw di leen accompagner.
Am nañ ci cër.
Parce que équipe nationale tey buy jouer, bu match bi taree, 12e gaynde la ñu dégg wala Ale Casa. Lan la? Rythme, percussion, way. Loolu nag, jonction boobu moom lañ doon def. Bi ñu xëyee nag, njiitu réew mi nekk comme ñooñu ay artistes Afrique yu mag lañ, te moom moo jiite Union africaine. Nanu ñëw ñu waxtaan ak moom. Te waxtaan wa lañ fa tënk ñett yi ci gën a fës. Benn bi mooy képp ku jiite te Union africaine, ngay am audience ak acteurs culturels ak intellectuels africains, nga déglu leen. Moo tax dégg naa ci biir wax ji sax nga dégg président mu ne homme politique yi nañu ñeme Acteurs culturels yi, bu ñu ragal seen liberté d'expression. Beneen bi ci topp mooy fexe ba nga xam ne dañuy am li ñu tuddee la semaine de la culture africaine. Nit français yi créé seen fête de la musique. Ñu am la journée de la culture africaine nga xam ne dañ koy célébrer fépp. Beneen troisième bi, def naa ne li ci ëpp solo mooy que Dakar dina renouer ak les événements internationaux de grande envergure.
Envergure, oui.
Def naa ne yooyu mooy kilifa yi bu ñu leen gisul. Te bi ñu demee bay waxtaan ba ci biir, président Paul Kagame dafa wàcc ñëw am ak moom audience, mu ne comme ñëw na, na ñëw fekk si artistes yi. Mu ñëw moom it wax ne dina def lu mu war a def. Def naa ne bu ñu toogul di am ay événements yu mag, infrastructure yi ñuy def du ñuy dund. Te infrastructure boo ko defee, ndab la. Ndab boo ko tegee ci digg kër du feesal biir. Ndab da nga koy duy. Infrastructure kër lu koy dundal mooy animation. Te xam nga lu ñu gën a ñàkk Afrique mooy nga mën a jël Alpha Blondy, nga mën a jël Alpha Blondy mu def tournée africaine, mais ci biir tournée bi bu ñëwee Sénégal mën a taseeg culture sénégalaise, su demee Guinée mën ko fekk. Loolu genre caravane yooyu, pour ñu am ko, il faut que ñun ñu financer suñ culture, financer suñu manifestation culturelle.
Alors dañ ne woon spectacle son ak lumière, côté wàllu lumière bi tamit loo ñu ci mën a jàngatal?
Waaw, parce que xam nga spectacle bi nga xam ne ñun man personnellement amoon naa ci responsabilité. Spectacle boobu da doon am lu mu doon raconter. Li mu doon raconter mooy Diamniadio fu mu jógee. Fi mu jógee, doo xoolee man ak Baaba Maal bu ñuy ànd di ñëw, li ñuy wax mooy ñu bëri xamuñu ne Diamniadio, boo koy tekk ci séeréer mooy mbaa jàmm ngay dox. Bu ñu ubbee loolu ba noppi nag di wan nit ñi ne leen tey jii décor soxlawoo nga tabax ay néegu ñax, ndax ci ordinateur bi ak 3D ak design mën nañ. Man ak Baaba Maal fi ñu taxawoon ak Babou Laye lu weex la, waaye kii seetaan ci télé bi mën ñu gis ci ab dëkk.
Waaw.
Donc loolu aussi lañ doon wane ne xereñu technologie tey war nañ ko mën a habiller ak suñ cosaan, te suñ cosaan du nekk luy arrière. Loolu moom moo doon idée bi. Donc tey am nañ son lumière, mais yokk nañ ci léegi son lumière ak vidéo. Donc spectacle bi loolu, mais spectacle boobu nag boo ko xoolee dañ koy répéter pendant un mois, amu ci lenn loo xam ne dañ koy improviser. Seconde, benn seconde boo ko ratee, lumière bi war a déclenché wu du déclenché wu. Benn seconde boo ko ratee, mot bi ngay wax. Gis nga am na fu may wax, su ma juumee ci mot bi, Baaba Maal du mën a déclenché wayam.
Mot bi.
Mesure am bu passé 2 secondes, bu passé de 2 secondes mesure am dina am ci sama texte lu ma war a wàññi pour kooraaw Baabulaay mën a tegu, pour que ordinateur bi nga xam ne moo programmé son yi bañ a am retard. Donc spectacle boobu nag répété nañ ko, ku mel ne Jean Tamba def chorégraphie bi, jël 100 jeunes danseurs, liggéey ak ñoom Blaise Senghor pendant longtemps, liggéey nañ stade Iba Mar Diop, répété nañ ci stade bi plusieurs fois pour mën a am son lumière ak création aussi de décor.
Alors on a décor, yaa ko wax, y avait le décor, y avait l'envers du décor malheureusement ci biti. Te loolu it ci xeltukat bi nga doon la taxaw seetlu ci askan wi, tolluwaayu askan wi, xale yoo xam ni sànneeti nañ, toj nañ, am na lu ñu yàqati ci stade bi, ndax lan mënuñu woon dugg, ndax loolu xel nangu na ko?
Ñàkk sago, man sama xel mënut a nangu loo xam ne dañ ko tabax ci suñu xaalis.
Di ko
loo xam ne di ko fay, def ko lu bees, àdduna bépp ñëw taxaw ne dañ ko war a fekkee. Yow nga ñëw ñu ne la njiitu réew yi dugg nañ, dugg nañ. Kilifa jiitu na la, kilifa jiitu na la, mënoo dugg. Nga ne yow da ngay ñaaj nga dugg. Maanaam dafa am loo xam ne xel nangu ko, ndax doo ko def seen biir kër. Gis nga ku mer toj.
Am na misaal boo ma jox sax. Ne ma donte néeg la woon, ñu ne la mag yi dugg
mag ñi dugg nañ. Nga nekk ci biir kër. Nga nekk ci ngeen ñëw seen biir kër nga bëgg a dugg. Ñu ne la ah, mag ñi ko dugg nañ ci néeg bi.
Ba pare.
Te ngay gone. Mayel xaaral, doo mën a dugg ndax néeg bi fees na. Gis nga mer toj. Nit du def. Est-ce que ñun dañuy def lu la naqari sa biir kër rek ngeen toj télé bi? Bis bu ne mu am lu la naqari seen biir kër te doo toj télé bi. Léegi lu tax lu la naqari ci mbedd mi nga toj mbedd mi? Loolu moom moo tax dañu war a ñu gën a sensibiliser.
Waaw, justement pour solution yi, est-ce que béy wéyul mbuus tamit yegguñu foo xam ni il est trop tard?
Man daal li ma gëm mooy bien public ko yàq dañ laa war a tegi daan. Li ñëpp bokk, ku ko yàq dañ laa war a tegi daan.
Pour yow daal absence de sanction bi bokk na ci li.
Gis nga tubaab yi ñu naan tubaab yi danoo yaroog lara. Tubaab boo defee loo war a def, takkal masque, waroo takk masque, mu jël 135 € ci sa poche. Bul tuur fi mbalit, nga tuur ko, mu teg la daan yoo xam ne gis nga ay daan. Réew moom dañuy jël responsabilité. État bi jël responsabilité informer nit ñi.
Kilifa yi di jubal, bañ a tooñ, ndax boo bëggee teg sanction, yow kilifa gi da ngay jubal. Am na vidéo buñ ma wan, wane ñu ay journaux yuñ fa wàcc. Mu am ko ma ko yónnee, ma ne ko waaw, journaux yi wàcc ci stade de rafetul. Waaye ngénte yi, buñ ngéntee, ñun buñ demee ci ngénte, dem ci céet ba pare, ndax mbuus yi ñu lekkee dañ koy yóbbu? Ma ne ko gis nga habitude bi ñu am suñ biir kër yi, moom lañ def. Discipline boobu la ñu war a am. Gis nga mbeddum buur, tant que concept boobu mi ngi am, alalu buur tant que mi ngi am, gis nga lii du alalu buur.
Ñi ngi pointé faiblesse de l'État, mais est-ce que tamit yar yi ci kër yi, parents yi, lan mooy responsabilité bi, société bi?
Responsabilité parent moom mooy fexe ba sa doom, mbooloo mu mu dem ñu naw ko ci niteem. Mbooloo nag, ngir ñu nit dem fa dañ koy waajal. Loolu nag lu am solo la. Te responsabilité parent bi mi ngi ci yar sa doom, yarin boo xam ne fu mu dem, bu ñëwee fekk barab fees, bu ñëwee fekk jumaa fees, day taxaw ca biti. Mais bëri na ci ñun Sénégal kilifa goo xam ne day tardé ba pare ñaaj romb dem.
Dëgg la. Mais joggi ci kaw nit ñi.
Gone gi bu ko gisee moom it day defe ne day dem. Beneen bi tamit mooy perception bi. Xale bi su toogee jàpp ne ñi nekk ci biir la leen def ci biir stade bi du war faa nekk. Waaye ku nu xam la. Moom dafay jàpp ne nekk bi mu nekk ci biti, ñàkk xam nit la. Favoritisme boobu tamit, su xale bi jàppee ne perception la, dafay jàpp ne sentiment d'injustice la. Sentiment boobu nag bu amee, pédagogie dafay jot. Loolu moo tax manifestation yi mel nii, gis nga bu amee, bala muy ñëw nanu wax nit ñi ne leen ku amut carte ba waxtu sàngam bul jógee sa kër. Mais kenn communiqué wul lu bëri ci loolu. Dañu waroon communiquer ci loolu, wax xale yi ne leen bokkut ak billions yi di ñëw, du manifestation mbedd.
Dëgg la.
Stade bi nangami place la. Bu heure sàngam jotee dañ koy tëj, ku heure boobu fekk ci mbedd mi bul dugg. Waaye nit ki xëy suba ñëw taxaw gis ay nit di ko romb di dugg, dafay defe ne moom dañ ko beddi. Sentiment boobu mën na indi.
C'est vrai qu'il y a eu des failles dans l'organisation. Par exemple li nga wax, ku yorul carte, 1 kilomètre, 2 kilomètres, waroo seen stade ba di ko mën a yàq sax.
Man def xew bu nu def te kenn joxuma lu fay dugg, du ma fa dem. Premier principe, da nga yar sa doom ci loolu. Lu nuy wootee lu ne te kenn woowu la, bu ca dem. Loo xam ne nag mbedd mi la, ñépp a ko bokk, bu la neexee demal. Waaye lu ñuy tëj lu ne, gis nga match bii di ñëw. Match bii di ñëw, ay billets la ñuy jaay. Ku amul billet nooy def? Da ngay màbb, da ngay àgg nga màbb dugg. Donc loolu aussi war nañ ko wax. Et puis gën a def pédagogie. Force de l'ordre yi di gën a def pédagogie. Mais force de l'ordre aussi, boo ko songee, song benn stade boo xam ne juróom benn président nga fa. Te xoola tey am na ci président yi koo xam ne am na benn élément bu benn bu def crise cardiaque ba génn àdduna. Li ma gis lu xam ci biir ci ay xale dafa bëri. Am na ci ñoo xam ne seen yaram ak seen noyyi mayu leen ñu dem ci mbooloo. Loolu parents yi aussi war nañ ko identifier. Xam sa doom ba xam war na dem ci ful, warul dem ci ful. Donc je pense que ne li am démb, li ma ciy gën a regretter mooy yàq bien public ak it jël xeer di ko sànni foo xam ne mbooloo nga fa. Donc je pense que ne policiers yi, gendarmes yi aussi nañuy gën a def pédagogie. Maanaam lacrymogène dafa war a yeex. Mais le wax, wax ju dal. Expliquer nit ko, bañ ko gëdd, bañ ko bëmëx, parce que la police dafa am mission boobu. Gendarme bi tamit yendoo taxaw suba ba ngoon, naaj wi jàpp ko, nga ñëw gëdd ko, yuuxu ko, mais yow tamit dimbale woo ko. Donc moo tax dañuy wax ne gendarme bi ak policier bi, comme boo tiitee ci ñoom ngay dem. Tenue bi respecté ko. Bu ne la arrièreal, nga arrière.
Docteur, ndax mënees na am yaakaar ci ndaw yi, ci nañ leen di moolee tabax? Yaa ngi may wax léegi ne du ñëpp a mel noonu, ndax fa nga jógee am na fa gone yoo xam ni yaa ngi leen fa bàyyi, ñi ngi tàggatu.
Waaw, man nag moom ñetti gone yu jël sànni xeer du tax ma ne gone Sénégal dañoo bon. Gone Sénégal yi ma gis, ñi ngi yor ay entreprise. Gone Sénégal yi ma gis, ñi ngi dem di gagner ay prix en littérature ak feneen. Gone Sénégal, man du ma leen àtte ci ñett ñu def lu loo xam ne du yoon. Xale yu am ambition lañ yor, xale yu xam lu ñu bëgg lañ yor, wante gone gu génn tooñ, kenn yaru ko, moroomam day génn tooñ. Xale yi nga xam ne ñi ngi dëng, dañ leen war a teel a teg yoon. Waaye mag ñi leen di àtte na fekk mag ñu jub. Gis nga mag bu jubut du ñemee jubbanti kenn.
Dëgg la. Alors peut-être ñu jeexale ci loo xam ni message boo bëggoon tënk la, jëmale ko ci askan wi, ci tolluwaay ni may wax ni réew mi ak jamono ji ci li ngay yëngu.
Waaw, li nga xam ne daal moom laa seetlu moom, te ci yéen laa koy jëmale, journaliste yi. Seetlu naa ne bi spectacle bi jeexee ba léegi, mennum yéen. Yéen ñu invité ñu débriefé ko. Mais boo xoolee spectacle bu mel noonu, aada ak cosaan bu ñu koy wane, nit ñi nañ gën a bàyyi xel ci nim ñu mën a boolee.
Donc message bi mooy que nañu xam ne manifestation culturelle amul prix. Artistes yi aussi, bu ñu ñëwati ci manifestation, nañ leen bàyyi xel, xam ne ay kilifa lañ. Artiste lu mu tuuti kilifa la. Ñu wutal leen bunt boo xam ne fa la ñuy jaar ba kenn du leen bëmëx, kenn du leen gedd, kenn du ñooñu lay masawu coono. Mooy artistes yi ñëw dem bëgg a dugg, ñu téye leen, ak artistes yi bëggoon a jouer, jouer wuñu. Ñooñu def naa ne dañ leen war a yéen kenn ku nekk lettre ndàmpaay, wax la ba nga giif. Mais bu ci kenn teg dara lu naqari. Réew nag lii ko yor. Manifestation sportive, ñu animé ko par la culture. Manifestation culturelle, sportif yi ñëw jàpp ci. Mais maa ngi félicité comité d'organisation bi, félicité artistes yëpp ñëw aussi.
Ki ñu ko tuddee, tur bi?
Stade bi li muy rafet rafet, tur wee ko gën a rafet.
Waaw, parce que xaw nañ ci gis comme fii moom Sénégal loo def ñu critiquer, commencé woon nañ critiquer.
Gis nga, danaa ko def te kenn du ko wax. Maqamam kenn
Waaw, loolu dëgg la.
Stade bi daal, Ablaye Wade mi ñu ko tuddee, li mu war a wane mooy que géewu politique bi nañuy sóoraale di rafetal. Man li may wax nay rafet. Ndax dafa am tur yoo xam ne bu juddoo, dafa am loo xam ne dina ko dindi ci ay diggante. Te def naa ne lii rafet na. Président Ablaye Wade dañ ko war a tuddee lu ne. Waaye ki ko ko tuddee nag dafa am fu nu jaar ñoom ñaar. Donc moo tax ma ne stade bi li muy rafet rafet, man tur wi moo gën a rafet.
Am na ñu jàppoon ne sportif, complexe sportif wala infrastructure sportive, sportif lañ ko war a tuddee.
1963, stade Demba Diop.
Oui, Caroline Faye bëri na fi, Léopold Senghor.
Gis nga loolu, man pour man président de la République.
Boo demee Cameroun ak feneen.
Boo xasee ba nekk, gis nga, boo xasee ba nekk président de la République ci réew, amul luñ la war a jomb tuddee. Bu fekkente nag dañ ne hôpital médecin dañ koy tuddee, mais am na koo xam ne dana yor ay malade di leen faj te du médecin. Dina nekk ci dëkk def fa loo xam ne tabax hôpital, bàyyam tabax hôpital. El Hadj Djily Mbaye bi ñu tuddee Maam Cheikh Mbaye, bi ñu koy tuddee lycée Tamba, mais parce que El Hadj Djily moo fa def loo xam ne kenn defu ko. Ñu tuddee ko. Donc man loolu, man pour man c'est un faux débat. Un bon intellectuel war nañ ko mën a tuddee stade, un bon politicien war nañ ko mën a tuddee usine, war nañ ko mën a tuddee ab école. Man pour man na nekk référence boo xam ne rek ku dégg tur wi jàng ci.
Ñu ngi lay gërëm di la sant, docteur. Waxtu wi dab nañu, c'est dommage du ñu doyal ci sa waxtaan. Mais di ñaan Yàlla fan wu gudd. Wér gi tamit Yàlla gën koo saxal. Xam-xam bi vraiment dañuy kontaan di la dalal ci plateau bi. Man moom awma ci sago, macha Allah, vraiment je suis très content di la recevoir ci plateau. Léegi léegi dañuy dem publicité, après ñu dem ci xibaaru marax yi ci kattanu Borom bi. Merci beaucoup, docteur.
Merci.
Vacciné lu munul.